Yéen da ngeen nekk ci ay sentiment, man doxuma ci ay sentiment. Ñetti, waaw, ñetti parti ñoo ci campagne, muy Diomaye ak Ousmane, Amadou Ba ak PUR. Ñoom ñett ñoo ci campagne. Ñoom, man ñoom ñett laa mës a gis. Ñoom ñett laa mës a gis. PUR sax ay résultats am daf ma surprendre, foog naa dina am lépp loolu. PUR, man j'ai été surpris. Mais man Pastef laa gisoon, mooy candidat, mooy Diomaye ak Ousmane, PUR ak Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñett ñooñu, mais ñetti candidat ñoo fi amoon. Ah, ñi si des ñëpp ay taf yëngal la. Dañu waxante dëgg. La démocratie est plus précieuse que les droits individuels là. Il n'y a pas de droit individuel là où il n'y a pas la survie de la démocratie. La démocratie sauvegarde l'intérêt général, alors que les libertés sont individuelles. J'ai le droit de ça, c'est un droit individuel qui est important, certes, mais qui ne doit pas aller au détriment de l'intérêt général, qui est l'ancrage de la démocratie. Et boo bàyyee kenn ku nekk appliquer ses droits, la démocratie en pâtit. Surtout nag muy appliquer ay droits yoo xam ne c'est des droits irrationnels, c'est des droits irrationnels, des droits yoo xam ne qui ne reposent sur rien à part c'est un droit. Oui, mais le droit, c'est un droit, mais c'est pas un abus. Il faut l'utiliser de façon efficiente, de façon à ce que ce droit-là contribue au renforcement de l'intérêt général. Mais un droit qui va à l'encontre de l'intérêt général, un droit boo xam ne soo ko exercer, ça amène de l'anarchie, ça tue, ça, mais droit yooyu man dama la bàyyi nga exercer ko. Non, tu l'exerces pas. Bu la neexee nga yàq ba lu ne. Man état main de fer laa koy diriger, man main de fer. Quand je dois taper, je tape. Quand je dois être indulgent, yërmande, damay yërmande. J'ai un cœur pour ça, mais j'ai un cœur, moi j'ai deux cœurs. Su ma waree duma, damay dindi xolu deret bi teg ko fee, jëlu xelu woñ bi monté ko. Man ñaari xol laa am, xolu weñ ak xolu deret. Su ma waree am yërmande yooyu, damay poosé bu deret bi. Su ma waree gëmm dóor, damay dindi bu deret bi teg ko fële, monté bu weñ bi, di gëmm di dóor. Parce qu'il faut à la fois être un loup et un renard. C'est tout. Ah, man nekkuma fi di leen naxuma leen, man du ma leen nax, du ma leen wax li ma gëm, li may def laa leen di wax. Du ma fi nekk di layam layam di wër wër la yéen. Dëgg laa leen di wax, point. Mais man am naa ay solution de solution yoo xam ne dama koy teg te day dox, ñëpp a ciy tegu par force. Mais anarchie, on est tellement dans l'anarchie. Dans la politique, c'est l'anarchie. Dans nos familles, c'est l'anarchie. Dans notre religion, c'est l'anarchie. Dans nos marchés, c'est l'anarchie. Partout, c'est l'anarchie. Nous sommes un peuple de complaisance, un peuple de taf yëngal, un peuple de maslaha, un peuple boo xam ne non, mais non, mais dafa metti, mais wàññil, mais non, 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 mais bul topp sa xol, mais yërmande, mais ay tappale la. Góoma loolu. Man li ma gëm laa leen wax, li may def laa leen wax. Bu ma nekkoon tey seen wet ñu xam ñoom, bu ma nekkoon seen wet léegi sénégalais yi ne cocc cocc la ñuy def. Kon ngeen koo xam sax man live yi may def doo gis ngeen yéen ñi may suivre cocc ngeen def. Ah, parce que li may wax lu xel mën a nangu la, du lu ma leen di forcer de, lu seen xel nangu la. Damay wax ngeen di déglu, forcé wu ma leen ko. Bu leen neexee ngeen coupé dem seen yoon, moomu ma leen, moomu leen ma, mais yéen a ngi déglu di ànd ak man ci li may wax parce que seen xel moo ko nangu. Gis nga lu jub ak lu dëggu ak lu cohérent ak lu rationnel, boo ko génnee day dugg ci xel. C'est aussi simple que ça. Forcé wu ma leen dara, mais li may wax day dugg seen bopp yi, seen xel yee koy nangu. Du yéen yéen a koy bañ, xel yi ngeen yore ñoo koy nangu wala ñu dàq ko. Inventé wu ma dara, forcé wu ma leen dara, damay wax ngeen di dégg, ngeen di jël wala ngeen di bàyyi. Loolu kese la, c'est tout. Parce que tamit ñu ci bari ci yéen xam ngeen li jaadu, ñu ci bari ci yéen xam ngeen dëgg, xamee ngeen ay fen, xam ngeen lu jaadu ak lu jaadu, yéen ñëpp xam ngeen. Waaye réew mi aaday tappale, aaday taf yëngal, aaday noo garaawul garaawul, li nga wax dëgg la, mais waaw lii moom du dëgg, mais yooyu ay tappale yooyu moo tax du ñu dem. Dëgg la, nañ ko appliquer, du dëgg, nañ ko fi jëlee. Amul taf yëngal, amul ruski, amul ni ñu koy waxee, amul waroo ko wax, amul dangaa tàng, amul dangaa sedd. Nañu bàyyi yooyu te régler problème yi avancé. Réew mi fi mu toll ci ay yàqu-yàqu ak i jafe-jafe ak nit ñu wow la dëgër bopp, président bu fort la soxla, président bu am doole, Bu am kattan, bu mën a dumawaate, waaye bu mën a yërmande, bu mën a uuf, bu la duma ba sa taat yi mu tàpp la, ba sa duma la ba sa taat yi neew yi, caw la ba sa taat yi neew ba nga xam ne doo mën a toog, mu woo la ndànk, utal la fauteuil bu nooy, teg la ci, wëlbati la, ut pommade diwal la ko, dàmp la ba nga nooy, mu jox la ndox mu sedd nga naan, mu la toogal ci fauteuil bu nooy bi. Moom mi la duma ba sa taat yi neew yi moo lay dàmp, tegaat la ci fauteuil bi, ne la toogal ndànk. Président boobu lañ soxla, président boo xam ne day mën a dumawaate lool ci dëgg ak ci defar ci intérêt général, waaye nag dalay bu paree dalay mocc, dalay mocclu diw sa taat yi qualité ba mu nooy, ba nga xam ne dana gaaw a wér. Waaw, loolu sama jarbaat daan wax, mu ne papa dóor taati naaj, maam ñaan taati wér. Sama benn jarbaat loolu daan way. Soo ko wax mu ne papa dóor taati naaj, maam ñaan taati wér. Njiit bu mel noonu lañ soxla, njiit boo xam ne da lay dóor ba sa taati neew yi, su paree mu dàmpal la ko ba mu nooy, ba nga xam ne bu ëllëgee doo ko defati. Kooku lañ soxla, mën a dóore, mën a dàmpe. Réew mi li fi nekk dafa ëpp, li nekk ci réew mi dafa ëpp. Il faut gëmm, gis nga ñoom ñoo ay gëmm dóor. Macky Sall mënut a gëmm dóor parce que ci ay tappale la nekk. Kii gëmm dóor mooy ki nekk ci dëgg, waaye sàcc ak fen ak tappalekat bu mel ne Macky Sall, kooku duñ ko bàyyi mu gëmm dóor, parce que gëmm dóor gi tegu ko ci ragal Yàlla, tegu ko ci njub, tegu ko ci dimbali askan wi. Waaw, bu ko fa tegoon Macky Sall ma ànd ak moom ci loolu, mais ci ay njariñu boppam la ko teg. Gëmm dóor gi ma may digle, gëmm dóor la boo xam ne njariñu askan wi moo tax ñu war a gëmm dóor pour jubbanti leen, defaraat leen, parce que discipline dafa baax ci am réew, te anarchie bi dafa bari ci Sénégal. Voilà, gëmm dóor gi du tooñ de, jëli alalu jàmbur, déedéet. Gëmm dóor gi mooy ñiy sàcc alalu réew mi, gëmmal dóor leen. Ñi jël suufu jàmbur yi, gëmmal dóor. Ñiy corruption, gëmmal dóor. Ñi yàq askan wi, gëmmal dóor. Ñi def lu bon, gëmmal dóor. Gëmmal dóor gi ci ñooñu la jëm, mais pas ci askan wi nga xam ne ñi ngi jubal, ñi ngi liggéey, ñi ngi luñ tedd, ñi ngi yor seen alal, sàcc ñu, defuñu, ñi ngi ci li ñu war a nekk. Ñooñu dañ leen a war a aar, yiir leen ba kenn du leen laal. Saay saay yii dal seen kaw di yàq seeni alal la di leen xupp, ñi àndoon ak Macky Sall, ñooñu lañu war a gëmm di leen duma guddi ak bëccëg. Il faut ñu yar suñu bopp, il faut que ñu jar suñu bopp, mënta ñàkk. Il faut que ñu yar suñu bopp, loolu mënta ñàkk. Kon tey ci daaneel, président Ousmane Sonko moom jël na, commencé na tey. Président Ousmane Sonko bi tey la commencé bindu mbindaan, mooy suñu mbindaan, moom bindu na tey. Bassirou Diomaye bindu na semaine passée, Ousmane Sonko mi ngi soog a bindu, tey la bindu. Bu weer dee dañ koy fay, dañ koy fay. Ñoo ko ànd ak xaalis di ko jox muy campagne, léegi nag joxatuñ ko xaalis, léegi moom am na xëy. Macky da ko dàqoon, léegi am na mu xëy. Tey jii la dem signé ji contrat am, tey xëy na. Ousmane Sonko tey lay soog a xëy, tey la bindu mbindaan. Moom léegi ñun lay liggéeyal, mooy suñu mbindaan, su weer dee ñoo koy fay. Bassirou Diomaye Faye semaine passée lañ ko moom it la bindu, nekk suñu mbindaan, bu weer dee dañ koy fay. Waaw, ñoom léegi ci ñun la ñuy xëy, ñun la ñuy gont, ñun la ñuy liggéeyal. Waaw, kon nañu leen jàppale, bu ñu leen bàyyee liggéey bi yëpp, ndax jànq bi nga nekk jël ci ko ci kër gi muy liggéey, bu ko bàyyee liggéey bi yëpp, du caagee da nga koy fay moo tax da nga koy bàyyee lépp, déedéet. Buy togg da nga koy jàpp ci togg gi, léegi-léegi muy raxas nga jàppale ko lépp, bu jàppee fii nga jàpp fee, waaye nag faax ci kër gi, ndax da nga koy fay rek nga jël liggéey bi yëpp, corvée yëpp nga sëf ko ko. Nit du ko def. Nit day am yërmande, nit day am xam luñ ko waxul. Jànq bi ci kër gi mënut a def liggéey bi yëpp, da ngay jàpp fii mu jàpp fii. Dafa ñëw pour jàppale la, ñëwul pour liggéey de, dafa ñëw pour jàppale la. Jàppale nag mooy nga jàpp ma jàpp. Kon ñii tamit suñu ay ñu ñu xëy loolu, ñu ñu jël embauché leen, ñu ñuy xëyal, waaye nañ leen jàppale. Bu ñu jàppee fii, ñoom ñu jàpp fee, ñu ñu jàpp fii, ñu àndandoo, liggéey bi mën a yomb. Bu weer dee ñu fay leen. Waaw, bu weer dee ñu fay leen. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla kàttanal leen, may leen xel, may leen xalaat bu jub, may leen fit woo xam ne lu leen ci Yàlla may du doy. Fit, dama ciy insister, fit, xam-xam baag, doole jaag, yéene baag, lépp, macha Allah, na leen ko Yàlla defal. Waaye su ma ñëwee ba ci fit nag, damay taxaw ne Yàlla fit woowu moom na nga ko ful, ful boo xam ne du am àpp. Ndax réew mii ma gis, ku ko bëgg a soppar ñi ci njub ak ci liggéey ak toog muy dox jóge fi, boo amul fit du sotti. Loo ne cas ñu la tegal ci suuf, lu bi du jeex, lii lu bi du jeex ci fànn yépp nag. Boo amul fit, wéeru ci Yàlla, di gëmm di dóor, doo soppi réew mi. Da nga toog ba sa mandat jeex, doo fi def lu ajulum ngooñ, ngay layam layami lu ne nga wax ko, kenn du la déglu. Lu leer lay wax. Askan wi sonn nañ.
Te am nañu yaakaar ci ñii nekk ci bopp réew mi tey, nga xam ne ñun ñooy xeex ba fal leen ci bopp réew mi, suñu xeex moo leen fal. Kon ñoom bu ñu lajjee, man mii di wax damay lajj, yow mi may déglu te bokkoon ci xeex bi da ngay lajj. Ñun ñi doon xeex ñëpp pour ne ñoom la, ñoom la, ñoom la, ñoom la, ñoom ñii bu ñu lajjee ñun ñëppay lajj, ndax ñu ne ñoo taxawoon, ñoo leen joxoñoon de, ñoo leen joxoñ. Ah, kon duñu leen seetaan, dañuy ànd ak ñoom, ànd ak ñoom ci liggéey bi, ci xalaat, ci lépp loo xam ne liggéey bi laaj na ko, bu nekkee ci suñu kàttan ak ci suñu man-man ñu def ko ci. Ndax kat ñoom bu ñu amee gàcce, ñun ñii ñoo njëkk am gàcce, ndax ñun ñoo taxaw ne ñooma ba ñu am majorité. Loolu moom na ko ku nekk bàyyi sa xel. Waaye toog jàpp ne pare nga ñu, agsi nañu léegi, ça y est, li ñu bëggoon am na ko, projet bi gis naa ñu naan projet bi aboutir na. La ilaha illallah, projet bu aboutir na. Waaw, ku mës a gis lu mel nii? Kan moo leen ne projet bi aboutir na? Xanaa bala nga naan projet bi aboutir da ngay xam luy projet bi. Kon projet bi li ñu doon reyante yëpp pour fal Ousmane Sonko, Diomaye Faye, loolu moo nekkoon projet bi. Subhanallah, loolu képp ku koy wax xamoo li ngay xeex. Projet bu aboutir na parce que agsi nañ ci pouvoir bi, jël nañu réew mi, lu mooy la ilaha illallah. Wop wop wop, loolu de yedd leen leen, dem leen ngeen wax ak ñoom ne leen loolu du projet bi de. Jël réew mi loolu ab jéego la, waaye du xel wi. Ñun dañoo nekk ci xel, xel wu metti woo xam ne fi nga jëm xamoo fu mu doon, kon xel wi xamoo kañ lay jeex. Ndax kuy jëm ci ab barab boo xam ne xel moo la fay yóbbu, te xel wi te barab ba xamoo fu mu ne, te xel moo la fay yóbbu, da ngay topp di daw rek, xel di daw rek, xamoo kañ ngay àgg, xamoo kañ ngay taxaw. Donc da ngay entraîné wu pour mën a daw, doo wàcc xel wi mukk. Waaye yow tàmbale goo xel, sa benn jéego, benn jéego nga teg, benn tànk nga teg na agsi naa, na say alhamdulilah àgg naa, te war a def ay xel yu dul jeex. Kuy wax loolu xamoo projet bi, naan projet bi aboutir na. Aboutir mooy lan? Mooy jot nañ ci réew mi. Laa ilaha illallah, ku mas a gis lu mel nii? Loolu dégg nga maam, ab loolu lu ndaw la ci projet bi. Jot ci réew mi mooy li gën a tuuti ci projet bi. Jot ci réew mi mooy li ci gën a ndaw. Jot ci réew mi mooy li gën a ndaw ci projet bi. Gis ngeen ni mu jafee, gis ngeen jot ci réew mi ni mu jafee. Est-ce que gis ngeen li ñu ci daj? Man mii di wax ak yéen, terroriste la, mandat d'arrêt, ñu tës ma, revue de presse ma, Ahmed Aïdara, l'Observateur, Youssou Ndour ki Seneweb, ku nekk di ma woo, Akhenaton, mandat d'arrêt, terroriste la, attentat ko, yàq sama réputation, yàq sama der. Ñi ma xam ñëpp ñu ne Akhenaton terroriste la, yàq sama réputation à vie ci ay fen. Man ak ay milliers de Sénégalais ñii tëdd ca kaso yi, ñii dee, ñii làgg, ñi yëpp yàq suñu der ci lan? Ci pouvoir. Gis ngeen liñ ci daj, ah, gis ngeen ni mu mettee, lu mu metti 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 metti, ba ci ñi ci dee tëdd ci kaso yi, lu mu metti, ñi nekkoon ci kaso yi, ñi dee tëdd ci bàmmeel yi, ñun ci mënatuñ dem Sénégal, mënatuñ lépp, ñu menacé ñu. Lu mu metti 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 metti, li des ci suñu kanam moo gën a metti. Pour jot ci réew mi rek, gis nga sacrifice yi ñu def, gis ngeen ni mu toll, du dara, asaka la ci yeneen sacrifice yu ñuy xaar pour tabax Sénégal. Pour ngeen xam fi ñu jëm fan la naan aboutir, dañoo tàmbalee guñ bay aboutir, ñun defaguñ dara te ay bakkan dee nañ ci, ñu tëdd ci kaso bi, ñii ñu mënatuñu dem Sénégal, ñii ay terroristes yàq seen der. Ousmane Sonko, gis ngeen li mu daj, dóor, dagg ay yërëm, pompe. Sànq maa ngi xool benn vidéo, dama jooy. Ko gars yi jàppee, pompe ko ci yërëm bu weex bi, daal di koy ndeysaan, mu tekki masque yi gëlëm, xamatu fu mu yàlla, loxo yi nii muy làmbatu, ñu pamti pamte ko, xotti yére yi, dugal ci seen blindé yooyu, yóbbu kaso. Dama ko xool, sama ranko yi tuuru ma. Mais dañ ko toroxal, mais c'est incroyable. Image yooyu soo koy xoolaat da ngay, mais bëgguma sax di ko xool, bëgguma sax di ko xool. Loolu lépp pour lan la woon? Pour agsi fii nga xam ne étape bu importante la. Bërëb bi ñu nekk nii, bërëb bu am solo ci xeex bi la. Waaye nag àggaguñu fan jëm de, ñoo ngi ci yoon. Ab ñal la dong lañ defagun àgg, maanaam dañuy soog a tàmbali. Bu leen yaakaar ne mukk sotti na. Ku koy yaakaar xamoo li ñuy xeex, xamoo projet bi. Projet bi mooy taxawal ay jën, ay kenn yoo xam ne fondation yoo xam ne ay fondement yoo xam ne Sénégal gu bees peq la ñuy tabax, teg ko ci kawam, nga xam ne bâtiment bi dootul daanu daay man. Ku ñëw ci kaw bâtiment bi ngay taxaw. Kenn yooyu moom lañu war a samp. Moo tax attention, bu leen nelaw de, bàyyi leen naan sa yeegi ku nekk di yaabaaba lekk di nappaaje, talagu leen nappaaje, bàyyi leen yooyu te ngeen taxaw tem.
Ngeen fi ñu jaar ba agsi fii. Li des ci suñu kanam moo gën a metti. Kon nañu takku, gën a nasu, gën a àndandoo. Wax naa leen fi keroog, réew mi warut a jóge suñu loxo fii ak 100 ans, 100 at. Sénégal ci suñu loxo la war a nekk, ñun patriotes yi. Loolu laa bëgg ngeen def ko ci seen xel yi. Xam ngeen loolu moo gën a jafe fi ñu jaar, fi ñu jaar ba agsi fii. War a yor réew mi ci 100 at moo gën a jafe. Te loolu mooy projet bi. Projet bi mooy yor Sénégal ci 100 at. Ku toog ñaari mandat dem, sa morom ñëw ci patriote yi. Lu tax? Ndax Ousmane Sonko, Diomaye su tabaxee pare, Ousmane tabax, keneen ñëw tabax. Ñun ñi bokk projet bi dañuy teg ay étage rek di tabaxante, étage di tabax, parce que ñoo bokk gisin, ñoo bokk vision, ñoo bokk xalaat. Loolu dañ ko war a toftalante. Bis buñ ci dugalee koo xam ne bokkul ak ñun xalaat, bu ñëwee liñ tabax yépp lay màbbal, ne day tabax leneen, lañ defoon yëpp da koy yàq. La muy tabax nag moom tabax kuy sàcc lay doon, day tabax pour sàcc, waaye tabaxul pour askan wi. Moo tax dañoo war a toog ci bopp réew mi lu mat 100 at, lu mu néew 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 néew, di ko joxalante ci suñu biir démocratiquement ci ay élection, fexe ba askan wi ànd ak ñun, gannaaw ba ñu leen liggéeylee, gannaaw ba ñu amee culte ci ñun, gannaaw ba ñu amee doole ci ñun, gannaaw ba ñu gisee ne ñun ñoo baax ci ñoom, ñu dañu tollantil, dañuy fal, dañuy fal, dañuy fal ba 100 at ñun dong ñoo fi falu démocratiquement. Lii mooy projet bi, du leneen. Lii mooy projet bi. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan ngeen ñaanal président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, di ñaanal patriotes yi, di ñaanal Sénégal, di ñaanal, dégg nga maam, ñëpp ñoo xam ne bëgg nañu réew mi, sonn ci. Gannaaw bi ñu defee ay effort ba agsi fii, Yàlla dimbali ñu, ñu jot ci réew mi, waaye tamit ñu continuer taxaw nañu taxawee woon ca xeex ba pour jot ci, ñu taxaw pour tabax, àndandoo, nasu, di yëkkateendoo, di tegoondoo, di laayante biir ci suñu biir. Dañuy amante laayante biir, di laayante biir, dallu, dañu yàkkamti, dara tàmbaleegul, tomb tàmbale commencé guñu, amul lu fi ñor. Bu leen kenn wéy liggéey, liggéey, liggéey. Ñoo ngi liggéey, ñu ngi def audit yi, ñu ngi def enquête yi, ñu ngi xool li ñu fi fekk nu mu toll ak lu ñu fi bàyyi, lu ñu fi bàyyiwul, lu baax, lu baax, lu mu ci manti am. Buñ ci paree dossier yi, conférence de presse, ministre par ministre, wala président Ousmane Sonko, premier ministre, xam ngeen ko. Bëy la day toog ca digg primature bi lay def ngan di conférence wala mu dem ci benn hôtel, woo journaliste yi àdduna bi yëpp, wax lii la fi Macky Sall bàyyi, lii laa fekk, finance yi lii la, secteur bi ki nekk, lu ki nekk, pétrole yi, contrat yi, audit yi, yi nga xam ne rapport yi, Cour des comptes yi, lépp lay jël teg ko ci ko table ji, déclassifié yëpp ñu teg ci ko table, Sénégalais yi xam li xëy yëpp. Ousmane Sonko xam ngeen ne moom amul secret, lépp lay teg ci ko table ji, lépp Sénégal lañ ko xam. Ñun ñëpp fi ñu toog la ñu toog di xam li xew ci réew mi, désormais dof amatu fi, fa lañ jëm. Sénégal day nekk kër goo xam ne day nekk verre, foo taxaw di gis li ci biir, dara lu lëndëm du fi am. Kon ñu ngi koy féliciter moom le premier ministre Ousmane Sonko, di féliciter le président Diomaye Faye, di féliciter toute l'équipe gouvernementale nouvellement donc désignée, nommée, di leen souhaiter donc un bon succès dans leur mission, certes difficile, mais noble et exaltante. Donc, on les invite à être exclusivement au service du peuple sénégalais, à œuvrer dans l'humilité, dans le respect du peuple sénégalais, mais aussi dans l'abnégation, la détermination et la compétence. Voilà, ça, et la loyauté aussi. Il faut qu'ils soient loyaux, il faut qu'ils soient aussi intègres. Il faut daal qu'ils ne trahissent pas l'image de marque qui est la nôtre, qui est celle, xam nga, de la probité, de la morale, de l'éthique et de tout ça. Ça, c'est fondamental. C'est fondamental. C'est le cœur même du projet. Donc, il faut qu'ils fassent tous attention, qu'ils soient près du peuple, et puis qu'ils soient ouverts, qu'ils acceptent le débat contradictoire, qu'ils prennent les avis des populations, parce que ñoom ñoo leen fal, ñoom ñoo cotisé, ñoom ñoo xeex, ñoom ñoo dee, ñoom ñoo def lépp ba falu ñëw, ñoom ñu falu. Ñi doon xeex dëgg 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 ba sonn ci, ñoom falu wuñu de, mais ñoom ñoo def sacrifice bi pour que tey ñii falu falu. Waaw, ñi nekkoon ci kaso yi, ñu doon tëdd, ñu ne amul benn prisonnier bu nekk ministre. Xëy na Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ñoom dugg nañ ci kaso bi, tëdd nañ ci kaso bi. Waaw, mais ñeneen ñi, ñi ministre yëpp, man xawma ci kenn ku nekkoon prisonnier à part président bi ak premier ministre bi. Waaw, ñoom daal laa ci xam ñu tëdd ci kaso bi. Waaw, ak Birame Souleye, waaw, mais yàggu fa. Mais ñi des ñëpp Bi ñuy xeex kenn xamu leen. Am na ci ñoo xam ne sax bi gouvernement bi taxawee, ñu ci bari ci ngeen leen dugg. Am na ci ministre yoo xam ne kenn xamu leen, xamuñu fu ñu jógee. Ousmane moo leen jëli au nom de la compétence, au nom de l'intérêt général. Mu nekk loo xam ne si lu ñu rafetlu la, c'est normal aussi, voilà, parce que réew mi tamit dañuy xool compétence fu ñu mën a nekk ñu indi leen. Man loolu laa gëm effectivement. C'est pas parce que bokkoo Pastef, bokkoo fii, bokkoo fee rek kenn du la jël. Te am nga ay compétence, war nga mën a indi réew mi njëriñ, dañ laa war a jël, que nga nekk membre Pastef ou pas. Donc moo tax am na ñu bari ñoo xam ne militant Pastef xamuñu leen sax, Ousmane Sonko moo leen dem indi. Ousmane ba muy wax keroog vendredi dernier jour meeting bi ne bu ñu gañee amul séddoo, amul maa fi nekkoon, Ousmane xam na fi mu doon jëm, xam na li mu bëgg, tànnoon na équipe am ba noppi, xamoon na lépp. Moo tax mu teel leen a artu ne leen boo liggéey bu ñu gañee, bu fi kenn taxaw ne Pastef laa bokkoon, maa fi nekkoon démb, allié laa, waa sama wàll lu ñuy séddoo amu fi. Lii la doon préparé, xamoon na ne fii la jëm, daf leen a teel a artu ngir bañ bu ko waxul woon démb, bu ko defee tey ngeen ne waa kii mooy kan, kii bokk suñu parti, lu tax ñu koy jël, ñun ñoo sonnoon, ñoo fi nekkoon. Ousmane ne leen li ñuy xeex du maa fi nekkoon wala nekkuma fi, ci laa bokkom, bokkuma ci. Bu ngeen ma wóoloo ànd ak man, bàyyi leen ma tànn, su ma tànnee ñu doxal, ngeen gis lu ma leen mas a wax, gis ngeen ko. Man Ousmane, su ngeen ma wóoloo daañu am ndam, su ngeen ma dingatee wala kii lépp yàqu. Olivier Boucal, c'est vrai, il y avait Olivier Boucal, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, Birame Souleye, donte yàggu fa. Effectivement ñoom ñoo ci ñi nga xam ne ci presque 30 ministres, y compris des secrétaires d'État, quatre personnes ñoo ci dugg kaso, ñi des ñëpp dugguñu kaso. Kon ñi doon xeex ba lii am, ñoom nañ acte bu ñuy def, signature bu ñuy def, recrutement bu ñuy def, acte bu ñuy posé, wax bu ñuy wax, conseil des ministres, dossier bu ñuy monté, na seen xel dem ci ñi tëddoon ci kaso yi ak ñi dee tëdd ci bàmmeel yi. Ñoom ñëpp nañ ci bàyyi xel. Non, El Malick duggul kaso, El Malick bracelet la tànn. El Malick duggul kaso, bracelet lañ ko takkal. Ñu tëdd ci kaso yi laa wax. May mën a jéy, waaye may mën a jéy tamit tudd na kaso. May mën a jéy cinq lañu. May mën a jéy tamit tëdd na kaso, c'est vrai. Voilà. Donc ñi nekk ñi tëdd kaso yi tamit, bu ñu taxaw ne waaw ñun tam dañoo tëdd kaso, ñu ne déedéet, waaw yéen tamit ni ngeen tëddee kaso, les détenus politiques, yéen bu kenn chantage Ousmane Sonko Diomaye ci ay wàll dañoo tëdd ci kaso yi. Ni ngeen tëddee ci kaso yi, ñoom noonu lañu tëddee ci kaso yi. Donc tëdd kaso moom kenn du ko chantage kenn, bu kenn chantage kenn. Autant war nañu bàyyi xel ci yéen, war nañu dellu suñu kër, war nañu góorgóorlu ndax sacrifice yi ngeen def. Waaye sacrifice yooyu ngeen def yéen détenus yi, defu leen ko yow dong de. Ousmane dafa def sacrifice tëdd ci kaso bi ak Diomaye. Donc mun leen a xëy naan da ngeen kaas parce que da ngeen tëdd ci kaso yi. Bu ngeen ko defee, Ousmane ne leen maa leen gën a dee ci kaso yi, gazé nañ ma, pompe nañ ma, def nañ ma lu ne, lu ngeen dund dund naa ko man Ousmane. Diomaye wax leen pareil. Donc tëdd ci kaso moom dañ koy bàyyi xel, waaye nag bu ko kenn def aw yat di ko dóor kenn, loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Kon ñu ngi leen nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal fanaanu jàmm, di leen ñaanal korite ak jàmm ñi war a korite gannaaw suba. Yàlla nangu suñu koor, Yàlla ful ko, muy koor goo xam ne koor bu spécial la. Ci biir koor gi ci la ñu demee, dégg nga maam, ci kaso yi. Ci biir koor gi ci la ñu génnee ci kaso yi. Ci biir koor gi ci la ñu jëlee ndamu réew mi, ci la ñu jëlee réew mi. Ci biir koor gi ci la lépp xewee. Mu mel ne kon xare Badar la. Xare Badar ci koor gi la, Alquranul Karim ci koor gi la. Kon koor gi koor la goo xam ne koor la goo xam ne bokkul ak yeneen koor yi. Koor la boo xam ne koor la bu ñu fàttali daay man. Koor gi nag li ci xew yëpp Yàlla may nu ci ndam. Yàlla na ndam yi ñu am ci koor gi yëpp nekk màndargay koor gi nga xam ne Yàlla da koy nangu, muy koor goo xam ne koor guy gën ci suñu koor yi la, koor gi Yàlla di nangu la di ko ful, koor goo xam ne Yàlla mën na caa sukkandiku tàbbal Sénégalais yëpp doon xeex àjjana. Yàlla na ko Yàlla def, rafet nañ ci njort, incha allahu rabbi Yàlla dana ko def, ndax Yàlla du koo xam ne danga koy ji lu baax mu fay lu bon, ndax buur bu maandu la. Incha allahu rabbi nañu gën a dal, gën a rafet njort, gën a àndandoo, gën a bëgg Sénégal, gën a taxaw, gën a jubal, gën a xeex, gën a aar ñi nga xam ne ñoom lañu jiital, ñu àndandoo ñun ñëpp ngir borom bi may ñu li nga xam ne moom la ñu bëgg, te mooy tabax Sénégal gu mucc ayib, Sénégal goo xam ne dañuy moom suñu bopp daa iman, moom suñu réew daa iman, moom suñu koom-koom. Lii daal mbokk yi mooy li ma indi woon tey, di ñaan président Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ñu bàyyi xel ci mine d'or yi nekk côté Sabodala, Bakel, ci frontière Mali bi. Ña ngi koy yàq, chinois yaa ngay gas, ña ngay daj, ndox ma yàqu na, mercure ak cyanure ba la ñuy pollution ndox mi, napp yi, population bi, cancer yi la fa nekk jéggi na dayo. Ay chinois jóge seen réew ñëw dugg ci réew mi, ñu def leen ay permis fictif, ñu ànd ak ay fonctionnaires, ñu leen jox ay millions, ay milliards, ñu dajji or bi di yàq suñu suuf si, dajji garab yi, dagg.
Subhanallah, maa ngi leen di ñaan lu mu gën a gaawee ngeen jël ay mesures, ñu arrêté toutes ces mines là, def ci ay inspection, xool ba xam respecté nañ les normes, permis naka lañ ko amee, les dégâts écologiques, environnementaux, aussi bien à Kédougou, Bakel, sur toute cette zone là aurifère. Waaye tamit zircon bi ñu bëgg a exploiter à Abéné, au niveau de Kafountine, ñu arrêté ko avec toujours des Chinois. Waaye ñun, président Ousmane Sonko, lan moo ñu dal ba Chinois yi, Turquie yi, Français yi jàpp suñu réew mi yëpp di ko caxat caxate? On doit prendre dans un délai urgent un décret, président de la République, arrêter tout ça, le temps d'y voir clair. Ce qui c'est ça, ça nous fend le cœur. Ce pays-là, c'est pas possible. Mais Chinois par-ci, Chinois par-là, zircon par-ci par-là, les populations crèvent la dalle. Ndox mi ñuy naan sax léegi c'est pollué. Nañu arrêté lii, nañu arrêté def des inspections, nañu arrêté xool qu'est-ce qui se passe. C'est pas possible, les populations souffrent, les populations souffrent. Maa ngi koy ñaan président Bassirou Diomaye Faye, di ko ñaan le premier ministre Ousmane Sonko, ñu jël ay mesures conservatoires d'urgence, arrêter tout ça, envoyer des inspecteurs, ñu inspecter ce qui se passe, xool qu'est-ce qui va, qu'est-ce qui va pas. Les populations m'ont sollicité, ils m'ont dit que il faut que nga dimbali ñu. Dafa fàtte woon naa ko sax, Kédougou, dans les mines d'or là, mais aussi à Abéné, au niveau de Kafountine, qui est une zone écologique très sensible. Ñu naan dañ fay gas ay suuf di ko tourner, mu indi ay problème, parce que c'est le début donc du fleuve Casamance qui quitte l'océan pour aller vers Ziguinchor. Bateau bi di fa jaar, ñu naan dañ fay tourner ay suuf ak di yàq. Mais c'est incroyable. Mais au nom de quoi Chinois yi yëpp ñu ñun Africains yi di ñëw suñu réew yi di caxat caxatee suñu bant yi, di caxat caxatee suñu forêt yi, di tourner suñu suuf yi, jël alal gi di ko yóbbu sans aucun contrôle, de façon nébuleuse? Non mais c'est incroyable, c'est incroyable. Bon, je suis désolé, maa ngi leen di bàyyi, sama xol dafa tàng. Fanaan jàmm.
Demander à chaque marabout et on peut dire à chaque autorité d'avoir, voilà, c'est le président de la République donc qui est là devant ce pupitre et certainement d'un moment à l'autre il va délivrer son message.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.